La ilaha illallah jalla jalaalu lahul mulku wa lahul hamdu wa azza kamaalu. La ilaha illallah ya hayyu ya qayyum. La ilaha illallah ya aliyu ya azimu. La ilaha illallah ya awwalu ya akhiru. La ilaha illallah ya batinu ya zahiru. La ilaha illallah ya muizzu ya muzillu. La ilaha illallah ya adlu ya jalilu. Dama yeewu jaaxle naan Yàlla lii te lan la, saa xel mi yedd ma, ma mujj naan ko yow la. Yaa man te yaa sañ te yaay defaa kon bi, keneen ku dul yow du dogal ci jaam bi. Yaa xam lépp di gis lépp Yàlla te ne fépp ci jaam bi. Ku xellu doo ko bokkaale, dafa fiir ci jaam bi. Ku jël sa mbir jox ko Yàlla, bur Yàlla méngoo la, nga jox ko keneen mu seetaan lu mbugal la. Wan naa fiyu Yàlla ko am teraanga mooma, wa daaru koom safaan ba mooma. Li war ci jaam bi mooy mu jaamu boroomam te sellal jaamu ga mu raw fa boroomam. Womatu naa toroxlu naa Yàlla baal ma, man aw ma kenn ku dul yow, yërëm ma baal ma. Man reccu naa te jéema roy mbaram ma, Limaamul Mahdiyu mi Yàlla jox ramoom ma. Ramoom ma mooy nga sax di jëfe ndigal ya te bàyyi tereem ya, kon nga am ca may ya. Defar ma Limaamu, ndax yow la Yàlla wóolu, yow yaa di soppeem, ko jubal la wóolu. Bàyyi laay mbaaxam ngeen na ba tax mu naan lu ngeen am ci yiw jël leen, ma bokk ak yéen li may am. Borom bi joxe cër yi moonu cëral ku baax kii, ku gis ku gën kii jëlal te bàyyi nu kii. Muhammadu Rasulillahi mooy jaam bi gën ñépp, te mooy maam Limaamu Laay mi feeñ